Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, ay wëcc yóbbalu bés bi.
Waaw Xaj Babacar, yóbbal bi dafay ñëw rek ci nit bu fekkee dafa tawat te fekk ne bëgg na sunu boroom may ko saafara ci tawat ji, dafay fexe ba yéene ñépp Yàlla may leen aafiya. Bu ko defee muy jàng su xëyee, mu jàng yaa shaafi yaa muaafi. Ginnaaw bi mu jàngee fatiha, mu jàng yaa shaafi yaa muaafi, jàng ko juróom-ñaari yoon, yaa shaafi yaa muaafi, yéene ci saafarawu, yéene Yàlla saafara ñi tëdd ñépp. Ba noppi nag mu jàng ñaan bi benn yoon. Day wax: allahumma yaa man shafayta ayuba, yaa man shafayta ayuba wa kashafta durra yaquba, wa kashafta durra yaquba, ishfi kulla maridin yata'allamu wala yatakallamu wala ya'lamu bi xaalihi illa anta. Haj Babacar, lii képp ku koy def yéene ko nit ñépp te duggaale ci biir, Yàlla dina lay teggil say jàngoro, ndax ñaan balaa nangu matale. Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, ëllëg incha Allah àllarba geneenu ko yóbbal. Ñu lay ñaan kenn ñaanal kendaluk jàmm. Oustaz Mor, jaajëf.